Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Cheikh Baye Mbaye Niass Al Kawlaxi, bokk ci mouvement MODAP, nekk chargé de relations extérieures, waaye en même temps nekk coordinateur bu département bu Kaolack, muy mouvement patriote doomu daara. Ñu ñëw fii ànd ak suñu ay naataango yoo xam ne ñoo bokk ci projet Pastef, ànd ak président Ousmane Sonko. Ñu ñëw yëkkati ay kàddu yoo xam ne wax ak askanu Sénégal, waaye tamit mën nañoo wax ne wax ak àdduna ci xew-xewi jamono. Ku nekk di ci teg sa bët di ko gis, waaye ku nekk war a yëkkati kàddu wax ko, moo xam koo mën a doon, ndax magam waxoon naa ko moo gën magam xamoon naa ko. Te yaakaar naa ne réew mi fi mu toll, lañ xamoon ak li ñu gis léegi am na uute ci doxalin, ci ñaawteef, ci métit, waaye ci li nga xam ne ñun ñëpp dañ ko nangu muy justice, bañ jàpp ne di ko léebu ba wolof bu waxee ne fa mbaxana doonee benn. Damay laaj, est-ce que mbaxana fa mu doonee benn ba léegi ma nga fa? Ndax bu ñu tolloo ci moment bi, ñëpp xam président Ousmane Sonko liñ ko tuumaal ak liñ ko teg, waaye tuumaal biñ ko tuumaal noonu dañ ne yoon moo ko teg. Waaye day yaakaar naa juge Sabassy Faye yoon la fi nekkal, ak beneen juge bi nga xam ne moom mujjee def déclaration bi bërki démb ci semaine bi passé, Ousmane Racine. Kon dafay wane ne ba léegi naam li président Ousmane Sonko yàgg a wax, même bu fekkee ne justice bi tamit dafa am ñu ci nekk di def lu leen neex, waaye am na ci ñu diiñ, am na ci ñoo xam ne heure bu ñu waxee wax droit. Ñooñu nag yaakaar naa wax nañu, waaye gis nañ ne seen wax boobu ñi nga xam ne ñoo nekk DGE ak ñeneen ñi ngi koy sofantal, te xam ne li ñu ci jublu mooy bëgg a tardeel fiche parrainage bi ba date bi passé. Waaye est-ce que mën nañoo génnee date boo xam ne suñ borom moo ko bind daf ko ci ay jaamam ba ñu gëm projet boo xam ne tey am nañu ci làqu, am nañu ci caabi féetee gannaaw ba moom mi ko porté tey? Waaye saa su nekk courage la ñuy am, saa su nekk ndam la ñuy am, saa su nekk yaakaar la ñuy am ci askanu Sénégal. Ndax naam bàyyiwuñu président Ousmane Sonko benn yoon, ndax ànduñu ak moom ngir turam ak santam, waaye projet bi mu oote pour nar koo jëmale Sénégal mooy fexe bi li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Est-ce que loolu benn Sénégalais war naa nangu ñu koy xañ Sénégal? Ci koo xam ne mën naa wax ne projet bu mu bind ne daf ko bëgg a jëmale ci Sénégal, mi ngi commencé saytu liir bu ndaw bi nekkee ci biir yaayam te wasina guñ ko, muy bàyyi xel kooku bu ñëwee ban société la fi war a fekk. Loolu kan moo ko bëgg a xañ Sénégal? Kan moo ko bëgg a xañ avenir réew mi? Ma jàpp na nag li mouvement bi tey def, ñi nga xam ne ñooy jàppale président Ousmane Sonko, muy magu Pastef, muy jigéenu Pastef, muy MODAP di doomu daara, ñi ngi ànd ak yéen ci loolu, ci biir ak ci biti. Di wax ne tey rek man maa ngi jógee ba Kaolack, ñëwoon doom seet si ay détenus politique, fekk leen ci situation bu doy waar, waaye tamit léeg-léeg nga fekk ci ñu courageux, ñoo xam ne Tey dañoo gëm ne ñoom liñ def amul dara luñ ciy rëccu, parce que seen réew la ñuy xeexal. Waaye mën naa ci joxe rek ay exemple, ku mel ni suñu mbokk ñu koy wax Azoura Fall, yéen ñëpp ngeen xam ko. Damaa jàkkaarloog moom tey ci biir kaso gi, mënuma ko xàmmee, te pourtant maa dëkk ak moom. Ngir lan? Ngir tawat, ngir feebar. Kuy dugg ci kaso di dox, nekk ci biir kaso, yore ay beeke, kan moo la ko teg? Justice boobu teg la ko nga nangoo toog. Justice boobu dogal na ne neen jox président Ousmane Sonko ay fiche am. Lan moo tax ba léegi defuñ ko? Kon tollu nañ ci foo xam ne mën nañoo wax ne li Yàlla suñu borom wax ci Alquran ne: allazina yuzuuna almuminina walmuminaati bi xayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubina. Yàlla suñu borom dafay wax ci téere bu màgg bi ne ñi nga xam ne jël ay loraange di ko teg ci ñu góor ñi ak jigéen ñi, ñooñu am nañu bàkkaar boo xam ne kenn xamut bàkkaar boobu nan la mel ci ñaawteef. Loolu nag lañu gis moom lañu teg ay Sénégalais, di ko teg ay yaay, di ko teg ay baay. Ba tey Sénégalais tey amatul yaakaar ci biir réew mi. Léegi nii rek maa ngi jot benn note ci ay jàngalekat, ay enseignants waroon a toog jox xam-xam réew mi, jàng ba am seen diplôme, ëlbatiku dem choisir nekk jàngalekat, prêt pour jox xam-xam boobu ndawu Sénégal. Tey anañu? Ay cent et quelques enseignants ngay dégg ne génn nañ réew mi dem ci beneen réew. Tey ñaata ndaw ñoo génn réew mi? Kuy wax avenir, lan ngay wax? Benn boroom xam-xam daf ñu waxoon ne: inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala shababihi. Avenir réew bu nekk mi ngi ci ay ndawam, waaye ba ndaw? Waaye ndaw lu am xam-xam, am culture, am ñàmbaarte. Tey ndaw yi ñuy gis Sénégal ñi gàddaay di génn réew mi, la ko waral mooy jafe-jafe ak nooteel ak fitna. Loolu nag jot na képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi nga ubbi sa bët, bàyyi ci xel, rawatina fi ñu toll nii. Di wax ne nag duñu mus a dellu gannaaw ci li ñu nekk, duñu mus a découragé ci lu ñu nekk. Waaye ñi nga xam ne sax caabi daf leen a féete gannaaw tey, boo ñu la gisee dañ lay wax ne la yow damal nga toog. Muy ay soxna ñi lay jox courage ne la ñun suñu nambu-nambu ak suñu bëgg-bëgg mooy projet bi na yegg, te projet bi incha Allahu rabbi dina yegg, ndax dégg na yegg na ci mbooleem kuy sénégalais. Loolu nag ku nekk am na noo ko war a xeexee, rawatina fi ñu toll ni tey. Moo tax li nga xam ne suñu ay naataango moom lañ oote, lu rafet la, mooy subaak jàmm bu 21 heures jotee, 20 heures jotee, kenn ku nekk ut li nga xam ne mooy lu weex, wane ko, wane ne jàmm nga bëgg, waaye wane ne tamit am nga naqar ci li nga xam ne moom la ñuy teg président Ousmane Sonko. Te loolu méngoo na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne: man yara minkum munkaran fal yugayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi xalbihi, fa zalika adaafu l iman. Képp koo xam ne gis nga koo xam ne mi ngi lor, mi ngi lore, na nga ko dénoncé ci sa loxo. Boo mënut sa loxo, nga dénoncé ko ci sa làmmiñ. Yëkkati lu weex, fësal ko, wane ko, dénoncé pour naqarlu la. Te yaakaar naa ku mënta def sa loxo, war ngaa mën a yëkkati sa làmmiñ, yëkkati sa kàddu, wane luy wane ne kat yow àndoo ci li nga xam ne moom lañ def président Ousmane Sonko. Ba ci nag li nga xam ne moom amut ku ko tële, mooy nga def ko sa biir xol. Loolu nag mooy yaakaar naa ñaan. Moo tax maa ngi fàttali tamit sama mbokk yi, suñu doyen yi, muy magi Pastef, di leen jaajëfal ci seen taxawaay. Ndax bu yàgg ba bañ daan wax Pastef dañ naan ndaw ñi, waaye tey nga gis mag ñi, gis jigéen ñi, gis ñi nga xam ne suñu borom daf leen a teg nattu, ñi ñëw taxaw ne dañuy bokk ci xeex bi. Kon gàcce ngaalaama askanu Sénégal. Di sàkku nag ci sama mujjanteel kàddu, saa suñu defati dara nañ ko commencé ak ñaan, ndax ñaan dafa am solo ci doomu aadama. Ndax way njëkk ñu njëkk ñi, Yàlla daf leen a bindoon, buñ bëggee ñaan dañuy dem ci seen yenentu yi ne ñu ne ko ñaanal ñu. Yàlla bind ummatu Seydina Muhammad, ne ko bind ko, mu ne ko yow ñaan leen ma, waxal jaam yi neen ma ñaan ma may leen, ad'uuni astajibu lakum. Ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addu'aawu silaaxul mu'min, ñaan mooy ngàndaay jullit. Kon lépp lu ñu defati neen ko commencé ci ñaan, moo xam muy jullit, moo xam muy chrétien, moo xam muy keneen. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne am nañu sawarte, am nañu kontaante, te am nañu yaakaar ne incha Allahu rabbi 2024 président Ousmane Sonko mooy nekk Le futur président du Sénégal, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.